Am démb du ndamal Thione Seck, ndamal justice la, ndami ay avocat yam lañ, ndamu képp koo xam ne tey citoyen sénégalais nga, parce que décision bi dafay aar képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, police jàpp la wala gendarmerie jàpp la, il faut bu fekkee ne bëgg nga ko ñu ne la ndax am nga avocat, boo amee avocat sa avocat teew, même bu ñu lay enquête mu teew. Loolu dafay garantir vraiment droit bépp askan. Loolu la tribunal firndeel démb, parce que UEMOA moo jël dans le cadre de la CEDEAO benn décision ne képp koo xam ne gendarmerie jàpp na la wala police ci sa réew, buñ la ooyee rek, buñ la nee ee rek, am nga droit sa avocat daal di teew. Dafay tax ba ci enquête bi jaar yoon, duñ la bundu xataal, duñ la torturer, parce que nag police moom kuñ fa oo wala gendarmerie wala tribunal, képp koo mun a doon di nga tiit, di nga jaxle. Donc fekk bu ñu la ooyee, boo geesoo gis sa avocat, sa xel dal, ñu interroger la, nga wax loo xam ne xam nga ko, loolu lañ ci namm. Te foog naa ne loolu dafay gën a jëmale justice kanam. Donc décision bi nga xam ne juge bi rendre na ko, ñun dañ koy rafetlu. Waaw, xam nga article 5 du règlement de l'UEMOA waroon nañ ko wéyal fii ci Sénégal depuis le 1er janvier 2015. Thione Seck ñu ngi ko jàpp le 27 mai 2015, muy presque 6 mois après. Man mii di wax ak yow, avocat yam, jabaram bi ma ooyee ci guddi ne ma Thione Seck jàpp nañ ko. Bi ma xëyee ci suba laa dem section de recherche, commandant bi recevoir ma, nuyoonteeg man, saafanteeg man, ñu nekk bureau waxtaan, vraiment waxtaan bu correct. Man ko dama bëgg seet Thione Seck parce que man maay avocat yam, mu ngi fii ci section de recherche. Mu ne ma: "Ah maître, loolu day doo ko mën a gis fi léegi gàdde wuñ ko 2 fan." Ma ne ko: "Ah mon commandant, loolu dañ na fi, parce que am na benn disposition bu bees boo xam ne sax c'est une disposition communautaire, mu ngi jógee UEMOA. Léegi képp kuñ jàpp rek, suñ la jàppee rek war nga am sa avocat." Mu ne ma loolu day jotaguma ci ndigal pour may la nga gis ko. Ah, man ma dellu ci suma bureau def suma liggéey avocat, daal di ko constaté. Dem naa sax ba saisiroon chambre d'accusation pour ñu annuler procès verbal yi ñu annuler tey, mais chambre d'accusation boobu daf ko bañ, parce que damay fàttaliku ne loolu bi mu amee, pays membre CEDEAO yëpp appliqué nañ ko sauf Sénégal. Sénégal dañoo mos a bañ appliqué loolu. Police bi, gendarme yi, procureur yi, dañ ne woon bu ñu ko appliqué, avocat yi bu ñu ñëwee ci commissariat yi ak ci brigade gendarmerie yi dañuy xatal, dañuy bundu xatal enquêteurs yi. Ma leen may xanaa kon enquêteurs yi dañuy def teguñ ko ci yoon, parce que ñun ñëwuñ foofu pour jël place enquêteurs yi, ñëwuñ pour poser ay questions, dañu ñëw pour xool ndax enquêteurs yi ni ñuy defee seen liggéey teg nañ ko ci yoon, ndax buntu bu nu xatalul, mettituluñ nit ki nga xam ne moom la ñuy enquête. Loolu rek, sinon ñu def suñu observation, loolu rek lañ fay ut. Mais ñëwuñ fa pour plaider, ñëwuñ fa pour bundu xatal kenn. Mais Sénégal dafa bañoon ne du ko appliquer. Ñu ciy xeex, man mi ma bokk ci avocat yi nga xam ne vraiment xeex nañ ko ba ñu indi disposition boobu, Sénégal bañ ko appliquer. Yoon dafa am nuñ ko tëralee. Balaa nga ñëw ci nga xam ne nit ki def na ko wala defu ko, dafa am fooy jaar. Xam nga yow jullit nga, balaa nga naan allahu akbar di julli, di nga jàpp, di nga yéene, sinon nee nañ sa julli moom doy na waar. Balaa ngaa jëw ci julli na Yàlla nangu na suma julli wala nanguwul suma julli, di nga set ba pare, di nga jàpp, di nga yéene ba pare, daal dina allahu akbar soog a julli. Mais bu fekkee ne jàppoo, yéene woo, ñëw ne yaa ngi julli, amaa naka julli ba du àgg ci Yàlla. Noonu la yoon demee. Tey bu fekkee ne nit ki dafa def, dafa am fu yoon di jaar ba agsi ci yaa def wala defloo, maanaam nañ la enquêté, nañ la jàppee, est-ce que yow may nañ la nga défendre sa bopp wala sa avocat défendre ba ñuy agsi ba ñu lay atte. Parce que bu fekkee ne tey dañ la jàpp, violer sa ay droit, amoo sañ-sañ gis avocat, ñu bundu xatal la wala ñu torturer nga, wax fa yoo xam ne sax du dëgg, nga ñëw ñu atte la ci yooyu nga wax, te yooyu nga wax du dëgg parce que dañ la ci forcer, metti la, torture nga wax ko, ñu àtte la ci, condamné la, kon tooñ nañ la. Moo tax tey affaire Thione Seck mënuñu agsi ci def na wala defut, parce que yoon ba nga xam ne moom lañ jaaroon pour war a agsi foofu, yoon boobu moo baaxul, moom lañ moo tax ñu annulé ko yépp nul. Waaw, dégg naa ne procureur dafay interjeter appel, loolu cëram la, bu ko neexee mu def ko. Mais man de, en tant que avocat Khalifa Sall, dama ciy kontaan pour mu def appel, parce que bu defee tey appel, parce que tribunal moo rendre décision.
Bu defee appel cour d'appel, dina mun a ñëw wéyal li nga xam ne moom la tribunal bi def wala mu dindi ko. Te man dama yaakaar ne daf koy wéyal, parce que foofu ñu jëm di cour d'appel mooy tribunal bi nga xam ne moo njëkk a demandé pour ñu appliquer règlement 5 de l'UEMOA ci affaire Khalifa Sall. Wax naa le procureur général bi ne foofu ci boppam, nga xam ne mooy chef procureur yi, moo jóg taxaw ne affaire Khalifa Sall nañ annuler procès-verbaux yi, parce que bi ñu koy déglu avocat am dañ ko dàqoon, avocat am teewul. Donc bu foofee foofu la ñuy dellu. Su ko defee cour d'appel bi ci boppam, li procureur général bi wax moom la àtte, daal di annuler procès-verbaux yi nga xam ne ci lañ dégloo Khalifa Sall ci ay avocat am teewul. Donc bu fekkee ne foofu la ñuy dellu, man dama yaakaar ne cour d'appel mënul weddi boppam, la mu waxoon mënu ci dellu si. Donc daf ñuy may vraiment mu confirmer décision bi nga xam ne moom la tribunal bi jël tey bu Dakar. Su ko defee affaire bu Thione Seck am un caractère vraiment définitif, am une jurisprudence définitive. Su ma sañoon sax ñu dem ba cour de cassation, parce que ñun suñu dossier wóolu nañ ko. Amul benn juge bu ñu war a jox suñu dossier boo xam ne ñu ngi ko teg ci li ñuy wax droit positif, maanaam règlement 5, article 5 du règlement de l'UEMOA dafa leer. Biñ ci jógee, ministre de la justice dafa jël circulaire wane ne article boobu dafa leer, nañ koy appliquer. Ñu jóge ci assemblée nationale, député yi modifié code de procédure pénale article 127 pour méngale ko ak règlement 5 du l'UEMOA. Ñu jóge fa, cour de justice de la CEDEAO atte daal di ne ku ñu war a ku ñu oo ci brigade gendarmerie wala commissariat, bu sa avocat teewut, dañuy annuler procédure bi. Cour d'appel bii ñu jëm tey daal di ko wéyal. Donc bu foofee foofu la ñuy dellu, ñun suñu xel dal na, dañ ciy kontaan d'ailleurs.